Ñu ñëw ci dernière question bi fi ñuy jëmee mooy Siteu Lac de Guiers. Jàmbaar Production ñoo ko organisé. Ñu fas yéene bëre le 19 bii ñu jëm. Loo ci wax ci ñoom ñaar xale yi?
Waaw, xam nga booy kii bi, booy nu mu tudd?
Siteu.
Déedéet.
Lac de Guiers.
Ah, Siteu, waaw, Siteu, waaw. Waaw, Siteu, waaw, Siteu de moom. Xam nga Siteu moom phénomène la bu feeñ ci làmb ji. Bon, mu ngi feeñ ndànk-ndànk nag. Man nag, pour man, gisuma woon bëreem.
Pour yow?
Waaw, gisuma woon bëreem.
Bokk nga ci ñi mu bett ci làmb.
Déedéet, bettu ma. Xale buy foyee dara, avancement la koy jox. Booy foyee dara di ko jox àqam, di ko jox àqam, bu yàggee da nga ci am xam-xam. Moom mu ngi ci làmb ji, bàyyiwul làmb ji. Di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba am ci tur. Léegi nag gis naa keroog tey mu daan Papa Sow jël boo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, ku mënul a bëre doo mën loolu. Waaw, ku mënul bëre doo mën loolu. Parce que yetaan seetaan naa fi yeneen combat am yuñ ko fi daan. Ma xam ne kii, bon, daan nañ ko ci lii, waaye bu fekkee làmb ñor na ko, ah, na gën a góorgóorlu moytu yu mel nii. Waaw, parce que moom jël na combat bu diis nag. Waaw, combat bu diis mooy Sa Thiès dafa fekk dafa jël ki gën a naqaree bëreel ci làmb ji. Ki gën a naqaree bëreel, naqaree bëreel, wex xat, mën a bëree, mën a xeex, dégg nga jëna, waaye dafa jékki-jékki changé lugam. Waaw, Lac de Guiers dafa changé lugam, xàmmeetuma ko.
Lan moo nekkoon lugam?
Ah, mën a xeex, mën a bëri, foo nekk mu fekkal dóor di song. Day dóor, day mën a xeex di song. Seetaan naa bëreem ak nees fii, seetaan bëreem ak Babacar Diallo, ba seetaan bëreem yu bari yoo xam ne dama toog di ko seetaan. Xam nga, wax naa leen fii ba léegi, ba Lac de Guiers mosuma gis ko daan.
Lac de Guiers, waaw.
Waaw, mosuma gis yëlam de.
Waaw, loolu wax nga moom.
Wax naa ko, dëgg la, man du ma fen te gisuma am kenn ku may contrôle rek, parce que kenn joxuma jëppa, kenn xamu su mut kër kenn sax. Dama ne Yàlla rek a tax ma gisuma ko daan. Bëri ma ama seen boobu ñëw dañu waroon a bëriwaat. Waaw, parce que bi mu koy këpp nii, bi muy teg fees, ama seen door na ñaar tànkam ak jéem. Waaw, foofu arbitre dafa ne woon sifflet xëccaal leen, parce que bëri ñaari ponkal dafa war a leer nañ. Ku fa jóge lu leer nañ nga war a yóbbu sa kër. Ah waaw, mais keroog man gisuma jël, moo tax may la ku ndaqaree daana nga noonu, waaye initiative yi mu daan jël moom la jëlatul.
Moom la dëgg.
Waaw, xam nga bëri bi ma jë bëri ama seen fii, boo xoolee loo ko mën a teg, mënoo ko teg bëri. Bëri mag Modou Lo bi fii tamit, bon, keroog jox nañu Modou Lo victoire, mais man d'accord ma. Waaw, parce que xoolal benn combat royal, combat bu mag bu toll noonu, ñu ne kii benn avertissement, kii am deux avertissement. Ah, ci combat ñoom dañu war a bëri mu jeex. Dañu war a bëri mu jeex. Waaw, bëri nañ fa, songo nañ fa, tàqali ko at, bëri mu jeex. Yaa ngi dégg, dañu war a bëri mu jeex. Man loolu gisuma. Balla Gaye tamit ak Gris, Gris boobu, Balla Gaye combat boobu mu jox ñu jox Gris kii, jox Balla Gaye victoire, mais ko combat gisuma ko fa. Xam nga ne wuute naag bii ñu mujjee bëre. Kooku am na làmbal ma. Waaye boobu wala kay, xam nga ne kii benn avertissement, kii ñaari avertissement, loolu combat la.
Mais Siteu, ñëpp nee nañ Lac de Guiers mooy favori, moo ko mën, moo ko bëgg. Lan la war a mën a génne?
Mooy favori bi de. Favori rek, wax naa ko ci combat bi passé ne la Modou Lo mooy favori, waaye tekkiwul ne mooy daan. Man lu leer laay wax, dama ne la doon favori tekkiwul ne yaay gagné. Déedéet, doon favori taxul nga gagné de. Tekkiwul ne yaay. Toujours nga gis koo xam ne kii équipe bu ndaw door équipe bu mag, yooyu day am, ça arrive. Lac de Guiers mooy favori, mooy favori 100 %. Waaye toujours dama lay wax, mbër mu ndaw buy yéeg day bari wërsëg. Benn mbër mu ndaw muy fa toll ci guddeem day bari sens. Waaye dinaa la wax leen lu leer naññ. Siteu moo bu dee fekkoon ne moom Lac de Guiers ma ma xamoon la ak na mu daan bëree, Siteu am na combat bu seen. Waaye nag Lac de Guiers laa mënatu la xàmmee nag, parce que la ma gisoon ci moom, wax dëgg Yàlla, gisatuma mu di ko bëri, waaw.
Kon mun nañoo xaar moog Siteu la nga gisoon ci moom Lac de Guiers indi ko.
Ah, bu ko indee rek mu gis conséquence bi di bu ko indee rek gis ne xam ne la mu bàyyi woon la ñamakaat. Entraînement bu wóor, entraînement condition physique, wàññi gàllaaj yi, wàññi téere yi nii, te am condition physique bu wóor, bu wow koŋ, fermé gàddam, daw xeex ak moom, jàppante ngi ñu ngeen bëri. Parce que tëlewul a bëri. Xam na nu muy attaqué, xam na nu muy taxawee, xam na nu muy jàppee. Ndaanaan la. Waaye loolu la koy complété mooy travail, indi condition boog, teg gàllaaj yi fële, sotti ku guddi, sotti ku bëccëg, te amoo condition dara, bu ñëwee nga téye sa bopp. Et puis encore pied gauche bi mu jiital ba pare, te téye gauche bi di ko mépp, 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 jaru ko. Gauche bi bu ngeen léewtoo dafa war a dem. Gauche bi da koy bàyyi muy dem comme lastique.
Moom la dëgër.
Waaw, mooy yoon. Mooy yoon di. Waaye tëb di mépp di bàyyi, di mépp di bàyyi, di mépp di bàyyi ba lamb ji jeex, ku ne ñibbi. Loolu taxul ñu wax bëre, waaw.
Siteu nag moom nan la mën a def li mu bëreeg Papa Sow, mën nañ ko xaar ci moom la dëgër?
Waaw. Man naa.
Bëre bu rëy boobu.
Ba ah waaw, man naa bëre moom bu ñëwee rek de décision ne kii daal dara mënuma, damay wut victoire, man naa day wut victoire moom it rek.
Xam nga bu ma ko see mën a bëre, da ngay làmbatu rek. Boo lambee fii mu dëgër, nga lamb fee mu nooy, nga lamb, mën ngaa dajeeg mu nooy, mën ngaa dajeeg mu dëgër. Ah, Siteu daal na xam ne am na combat bu difficile. Ci kaw nag Lac de Guiers indi la mu daan indi.
Ci kaw Lac de Guiers indi li mu daan indi.
Waaw, na nga Lac de Guiers moom.
Bu Lac de Guiers indee li mu mujjee indi.
Bu ba mu jëlal li mujjee ni bëre bi nii, doo fa gis bëre. Doo fa gis bëre parce que tamit Siteu nekk mbër mu ndaw moo xam ne day ñëw rek di dox dal ci kawam di làmbatu yi dem rek. Déedéet, bëre bi da koy teg ci yoon parce que xam na ne mbër mu mag lay bëreel. Mbër mi gën a naqar daan ci bëri ci làmb ji moom lay bëreel. Xanaa du ñëw saax saaxee boppam. Ñëw rek joxe boppam saax saaxee waru ko def, du ko def xanaa laa yaakaar.
Kon yow boo doon conseillé Siteu, da nga naan ko bu Lac de Guiers joxe boppam, joxel sa bopp. Bu joxewul.
Bu bëriwul neel tekk. Parce que Lac de Guiers mu ne tekk neexu la daan. Waaw, mu ne tekk téye boppam neexu la daan de. Waaye bu ñëwee nag wut nag ci biir bëre boobu nag, bëre nag booy làmb nag lu ne nga ci biir.
Kon Lac de Guiers 2, li ko axlu làmb di wax mooy dafa war a jëli Siteu fu mu nekk, mu fekk ko fa, xeex ak moom, jàpp ko.
Loolu moo doon bëreem, dafa mënoon a xeex, mën a bëree, naqare song. Bu gisee bunt day riñaan. Riñaan na Modou Lo fii, riñaan moo xam ne bii nga xam ne kooku ku mënu bëre mënoo ko. Waaw, gis naa mu daan fi ñoom Tapha Tine, gis naa mu ñoom daan fi Yékini Junior fii, gis naa waaye yow booy la boo xam ne bii laa ilaaha illallaah. Mais dafa bàyyi la mu mënoon daal laa gisatul man. Waaw, te loolu nag du woon dara de, liggéey dong la laaj. Yokk liggéeyam, condition physique bi dëgër, physique bi baax, contact yi baax, wàññi gàllaaj yu bari yii. Sotti ko ba tamit yooyu amul la benn njariñ. Ba mu ko dalee def ba léegi daa téye bëreem. Daa téye bëreem gi, bëre bi dematul fenn.
Am na solo, Père Birahim, maa lay jaajëfal baax. Ñëw naa sa kër, lekk sa ceeb, naan sa ndox, ah, consommer sa courant, baa ngi ñibbi, baa ko sañ ci yow di yaay sama xarit.
Waaw, waaye loolu mënut dëkk nag. Loolu moom du dëkk moom, parce que ñëw fi yóbbu samay wax ba pare, dërëm joxul ma ko ba pare, encore di dem di dem, bëgg maa def ni ma wasaare def. Loolu tamit yow moom sama doom nga waaye.
Père Wassare tey ñu leen a bàyyi rek.
Déet, ma ne du ma leen ba moom. Seen patron boobu mu ngi dégg bu digal seen bi nag xool de. Ameel na ma de, fayu ma ko. Mayu ma ko nag, saraxuma ko.
Ameel lañu kay comme da ngay
Waaw, man de mayu ma ko, saraxuma ko. Def liggéeyloo na ma, dem naa fii chaque jour, chaque 3 jours yi may dem yëpp, 3 jours laa doon dem par semaine, bu may dem 700 laay fay dem ak dikk. Waaw, fayu ma, mais nag maa ngi toog di ko déglu, baalu ma ko, mayu ma ko nag. Waaye nag terew maa lekk, terew maa naan, terew ma sama soxlaa ngi dox. Waaw.
Est-ce que sama gars yi internet bi duñ fay, duñ jéem a dajalal waa Wassare fay ko, fayal fay ko père?
Ah, kon ñu fay la yéen. Waaw, buñ ko defee defal la ko, defal ko ñeneen ñi ni mu baax de. Waaye àq la ci nga liggéeyloo magum jëm mu tay muy daat dem di liggéey ba bëgg a dee. Tey maa liggéey ba maa laaj bas ne ko ah, li ñuy def baa mu ngi dox, mu ne mu ngi dox 5 5. Ma ne ko ah, man de bëggumay liggéey di fayku te aw te nga amoo ca lu la gënal. Waaw, lii wax naa ko bas, mu ngi toog, bas ngi may dégg, bu ko leen dama dégg. Maa dem ba tàggoo moom ba tay ne ko ah, liggéey ba yaa ngi ci gis sa bopp, mu ne ma ça va très bien. Waaw, kooku nag kon kay la ma àqoog moom war na ma ko mën a jox.
Ñaari weer lañ lay rek.
Ñaar.
2 weer.
Waaw, yoo xam ne fay ñu ma. Ah nag du ma jox dara man, tubaarkàlla, li ma yàlla dégg ëpp na 2 weer.
Man de.
Ah.
Man de moom après laa li jënd sama kaa.
Ah, sa kaa waa ñoo ko bokk. Maa ngi nuyu ñëpp.
Kaasaaleel ma rek, maa ngi sa ginnaaw.
De du ma la kaasaale, yow da ngaa yor internet comme ñoom. Waaw, yow xale nga. Man yow man wax mag mag wax rek la man. Waaye leneen fu lu jaag fay daak yeneen njëkk taxu ñu fay la. Loolu yéen a ko yow bas da ngeen mën a taxaw taxaw ni man dem ba ca sud ba ca toog ne du ma fi jógee te fay leen ba jaralu ma ko. Léegi sax da nga may wàccee fa sama place, da nga may xeeb. Naa Birahim Ndiaye ak teraanga ji ko yàlla defal mu ñëw naa day xeex fii ndax pour 200 000 wala nangam. Du ma ko def, loolu dara jaru ko. Tubaarkàlla, alhamdulilah, maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Di gërëm sama soxna yi nag, di leen ñaanal jàmm ko, di ñaanal sama njaboot gi. Ñoom Zaal ak di ay rakkam yëpp nag, ba ci ki ci gën a ñaan yàlla ma defal leen jàmm, defal ko doomi jullit yëpp nag. Parce que mooy ñaanal doomi jullit yëpp laay ñaanal. Ñi tukki ji nag daw France ak Amérique ak ñëpp da wuti taranga, yàlla yàlla ubbi leen fa looru seen njort ñëpp nag laa wax. Képp ku dogam réew dem fa rek ne da ngay wuti taranga, yàlla na yàlla defal la ko. Maa ngi nuyu Issa Diène, di nuyu Biram Ndaw Ndoy, sama xarit, sama soppe, sama plus que frère. Waaw, moo daanañu waxtaan ci moom te mu ne France. Waaw, Mbodj woo na ma démb rek. Mbodj ndeysaan Waaw, Mbodj ba léegi ñu ngi déggante.
tur yooyu yëpp yaa tax ma xam.
Nit ku baax, ñoom Cheikh ba France. Waaw, ngaa la moom it, waaw yow kooku.
Yooyu yëpp
woo na ma démb. Barki de lamb ju am daf may woo ngaa la. Maa ngi lay nuyu ak waa Sumbu Jeen ñëpp nag. Ak ñoom El Hadj Diène sa grand frère ñëpp. Waaw, ñoom libaas xale yooyu maa ngi leen nuyu, sama gaay yooyu. Ak ñoom Modou Wan cuune bi. Ak Modou sama cuune damel, dama daan duma, dama daan dóor rek. Bi may dabee.
Sama nooy neex la woon, dama daan dóor di rek. Ñoo ñëpp samay waay la ñu, ndeysaan. Waaw, maa ngi nuyu tamit ñoom bii jël sama jarbaat bu nekk États-Unis, moo nekk New Jersey ak jabaram Sagar, ak ñoom booba xale yeeg ñëpp, ak benn xaritu Xaadim, sama xarit bi, sama doom ji, moo ngi tudd Ibrahima Ñing. Waaw, Ibra Ñing lañ koy. Waaw, ñoo ñëpp samay doom lañ, foofu lañ ne. Waaw, ak ñoom Maam Jaar, xale yëpp daal maa ngi nuyu ñëpp daal. Xam nga boo limee tamit day jël temps.
Nuyul ma sama benn xarit boo xam ne nee na ma maag yow bokkoon na ci lum ñu doon seetaan lu bari, Maam Abdou, borom Sénapavage France.
Waaw, Maam Abdou, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri. Et puis encore waa Abdou borom te nekk France, sunu xarit boobu, sunu xarit la ñun ñaar, maa ngi koy nuyu. Waaw, di nuyu Malick, commandant Malick, kooku bu ko leen ko dini.
Commandant.
Waaw, Malick commissaire ku bëgg a bëri de, commissaire ma naan commissaire, damaa juum, commissaire Malick Ndia, Malick Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal gudd fan yàgg sa soxna ak sa frère bi ak sa doom bi tudd Cheikh Sadibou. Waaw, Cheikh Sadibou. Ndeysaan, moom it maa ngi koy nuyu, sama doom jooju. Moom it ku xam làmb la. Moom waxuma dara, patron bu mën a bëre la. Combat bu ñëw dañ koy décortiquer ba combat bii passé maa ngi moom. Waaw, te lu mu la wax ci bëre téere la. Malick, maa ngi lay nuyu, les ziar bu baax nag. Jërëjëf. Kon nag yàlla bu muy suñu mujj daje.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te li ngeen war a làmb mu ñëw nag, na ñëw.
Incha Allah.
Na ñëw.
Lay làmbal léegi.
Bala ngaa génn kër gi.
Donc sama patron jox na ma lu dun pour ma.
Voilà, très bien, parce que gars yi.
Kanji jox na ma lu dun ne ma joxal ma ko Père Birahim.
Yàlla na ko yàlla def sa téere jëf.
Amiin, amiin, amiin.
Site bii nga ubbi tamit, yàlla na raw site yu bari. Waaw, yàlla na nga ci am ndam. Yàlla boo ci am dara loo rëccu. Waaw, yow mi nga te ko ngeen àndaanu kóllëre rek nag. Jaar nga site yu bari. Waaye site ba ngay jaar, ka ngay liggéeyal na xam sa liggéey ba pare nga xam kóllëre. Kóllëre dafa baax. Waaw, yooyu tamit nga fonkal ko matériel, fonkal ko liggéeyam rek.
Te bàyyi naqari deret.
Da ngaa naqari deret?
Waaw, naqari naa deret.
Déet, waaye wàññil naqari deret nag yow tam, naqari deret yow tam. Da ngay ndaw rek, waaye bis boo demee ba am sunu âge yi, nga dem ba xam ne say doole neexatul. Maletoo na nga meloon, kattan nga nga amoon amatoo ko. Di naqari deret gi di nga ko teg ci suuf.
Wallaay dëgg la jaay.
Fi mu ne da ngay gone rek.
Dëgg la jaay.
Fi mu ne di nga mos ñu ne la paa bu nangam, nga ne ko waaw, baal naa la. Fekk baaloo dara, da ngaa muñ, sa doole jeex.
Dëgg la. Waaw, lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di nuyu sama mbokki 22 yi tamit, unité 22 gii nga xam ne maay délégué bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Di baalu wax, di ñaan quartier bi it, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def sutura, yàlla na fi yàlla fi yokkate. Waaw, di ñaanal Badou Sey borom ñebe ji. Mu ngi fii Badou, moom it sama doom la joo xam ne ji, comme ni ma waxee rek, am misi la woon ci football. Waaye dem na dem dem, affaire bi xaw a kale. Mu ñëw bi business boppam. Fi mu ne nii, fi mu nekk nii, ah, boo fi jaaroon ba mos ñebe ji nga xam.
Macha Allah, dinaa jàpp benn bés ñëw mos ci ñebe bi.
Déet, boo fa jaaroon léegi rek sax mu defaral la benn nga yóbbaale. Man kay bu ñu génnee léegi, mën naa ko ci na dem fi mu ne ko na defaral ko bu yàgg Adama ku ne benn. Boo ko mosee léeg-léeg, boo defatee, boo jiyetee jee bay ñëw, di nga ne gars yi kaay oto bi doone ko jaara fii, moo jaar ci ñebe ba. Waaw, liggéeykat la. Moo tax xam nga boo gisee ma di ko wax nii, du question publicité wala dara. Xam nga lan laa ko waxee? Dama bëgg xale yi ñu xam ne y a pas un seul métier. Topp géej gi, topp géej gi lekk ak ñooñu rek, suuf si lekk ñëpp géej gi. Baal leen ma de, dama ne géej gi li ciy dee ak jigéen, góor, ñëpp a ngi dem tukki ne te itam fii boo liggéey am dara. Sama bopp koñ bi benn pulo photo boo xam ne fii, gis nga bu mànga jotee fii day fanaane dagg ba bët set. Bu orange ñëwee mu nga ca orange ja, bu madd ñëwee mu nga ca madd ja, bu xaal ñëwee mu nga ca xaal ja. Mais ñooñu te day boo demee fa ñu dëkk da nga naan kii teraanga ji mu am, xoolal. Waa ñun lu tax suñu boy yi léegi ñun daal nañu ku ci tukku rek doo am dara. Nañu bàyyi xel ci ne fii y a pas un seul métier, ku nekk la nga liggéey boo ko fonkee rek am ci dara. Xale yi nañ toog fii te liggéey. Ku mën a tukki nag, tukki baax na moom, tukki moom du wane kenn bu ko def, waaye tukki baax na, mais bu dëgëree ci yow jàppal fii tam ñafe. Muy benn. Ñaareel bi fi may jeexale, Abdou Khadir, teraanga kenn du ko am di bàyyi teraanga di wuti teraanga. Gis nga ñi amoon teraanga bàyyi ko teraanga, ñëpp sonn nañu. Naa yem fii parce que li ngeen lakk sama courant bi bari na, te courant bi léegi seer na. Courant bi. Waaye waa ba gouvernement bi delloo ginnaaw, delloo ginnaaw, xool courant seer na. Man fii maa ngi fay 230 000 francs, te kooku mos ta fay 100 000. Metti na. Delloo leen ginnaaw, dawal yërmande. Yéen gouvernement bi, delloo leen yërmande. Ndox mi seer na, courant bi seer na, liggéey amul. Moo tax xale yëpp a ngi ñëw ci géej gi. Xale ñëpp a ngi moof ci géej gi, dem wuti feneen. Ah, courant seer, ndox seer, jàngu xale seer, dund seer.
Lépp seer ci réew.
Ñoom naasira ngi bu ñuy dem marché da nga leen di yërëm. Jigéen ñi dem marché léegi da nga leen di yërëm. Carotte 10 dërëm amatul. Kat benn carotte 400 francs. Ah, Laa ñaam bi 100 francs foo koy dégg?
Xaritu ñaam bi amatul.
Jaay ma 100 francs yi amatul, jaay ma soble amatul, lépp metti fi mu ne. Ah, Yàlla ñuy suturaal rek, ñuy dunde fi mu ne, ñu ngi noyyi daal.
Ah, sa yaasa bi ma fi lekk neex na de.
Ah waaw, mais dépasse bu mag laa joxe de.
Waaw, moo tax nag.
Dépasse, waaw, parce que wërsëg yi ma Yàlla jox, man dencu ma def, dama koy dolli ci dépasse bi rek, kër gi gën a neex. Damaa bëgg kër gi gën a neex, ñuy lekk lu baax, xale yi di jàng. Xale yi di jàng, di góorgóorlu, jaamu Yàlla, di jàng ba pare. Lu ma for bala ma koy denc fii, nga xam ne moo fi nekk ñu noose ko, nañ ko bokk lekk.
Macha Allah. Léegi nag kuy lekk moom di noos di def yëpp te nangul jàng, nu ko Père Birahim?
Ah déet, du ma ko accepté mu ko ci àddina. Man kay da ngay nangu jàng, góorgóorlu, dégg sama ndigal. Loo jàpp, jàpp naa ci. Defoo ko, ma teg la ni tege. Waaw, ma teg la ne la de, yëguma, xaw ma sax yaa ngi fël de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Père Birahim la ñu amaloon waxtaan, macha Allah. Bu ngeen gisee bu ñuy waxtaan man ak moom, kontaante bi may am mooy dafa maam entente boobu Yàlla moo ñu ko defal, te loolu yëpp moom moo ko def ci man, di ma jàngal lu bare bare ci làmb. Su ma daan wax naan padd na ko, mu ne ma: "Abdou Khadir, bàyyi li ngay wax, padd tànk koy def, téq loxo koy def." Tax ba ma ràññee lu bare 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 ci làmb, ba tax bu ñu woowee ñaari mbër ne diw ak diw dañuy bëre, Père Birahim moo tax damay xool ku ci nekk ban tànk lay jiital, ku ci nekk ban tànk la dul jiital. Ki jiital tànk bi nga xam ne mooy pied droit, dinaa xam lan mooy forum, lan mooy faiblesse am. Ki jiital pied gauche, yooyu yëpp def na ko ci ñun, jàngal ñu ko. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom guddal fanam loolu, njaay mu ànd ak wér, Yàlla def ñu yàgg fee daje, yàgg fee jël émission. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou_rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.